Lii dina ma permettre ma mën a wax dëgg yi nga xamante ni moom laa téye ci sama biir xol bi ba démb manuma nelaw. Mami Diallo di ma woo di jooy. Man du ma Adamo, man du ma Adamo. Mami Diallo, Mami, jéemal nga ànd ak sa ngor. Boo xewee nga téye sa bopp. Bëgg siw bu mu tax nga dem ci Adamo di ko wax ay secret. Yow demoo pour wax Adamo pour mu noppi. Boo demee ba ci Adamo da nga bëgg mu jàllale say wax. Yaa ko tey, da nga foo. Mami Diallo, barki salaatul fatiya, billahi, Maam Ndiaye Savon am na dëgg sa kaw. Te démb yaa génnee Maam Ndiaye Savon de. Yow yaa ko génnee, yow yaa ko génnee. Dama ni man samay wax dafa leer. Adamo, yow waxal sénégalais yépp ni leen man dëmm laa, loolu du problème. Man moom sénégalais xam nañ man sama dëggu, sama dëggu ñëpp ko xam. Dama ni Maam Ndiaye Savon, yow li rey Eva Solution génnoo ci lii maa ko wax. Waaye taxul ma ni la yaa ko sànni kortu de. Billahi wal azim, waxuma ko, ragaluma ku Yàlla bind. Man malaaka Yàlla moom sax ragaluma leen. Déggoo ma de, alkaati Yàlla sunu borom yi sax man maaylu ma leen. Man ragaluma dee, ragaluma loolu. Ku ragalul dee doo ragal kaso. Dama ni Maam Ndiaye Savon, man li ma wax démb ak barki démb moom lay waxaat tey, moom lay waxaat tey. Dama lay wax, dama ni li ko rey génnoo ci à haute voix, parce que yaa ko daan harcelé. Harcèlement day rey nit, harcèlement dafay rey as gor. Yaa ko daan xas mbonaat, yaa ko daan xas. Ñëpp ngi dugalaat say vidéo yi nga ko daan xasee, dugal TikTok bi. Adamo moo ma fekk may live ba ci 4000 et quelques personnes, mu dugg ci sama live, mu ni ma soo ko fayal sa micro. Fekk maa ngi yor nii. Man Adamo du ma wax ak moom téléphone, du ma wax ak moom. Man su ma ko vocalee rek, Adamo woo ma, ma décroché ko ci téléphone bii. Ma ne ko allo, munu ma allo, mun ma fayal sa micro bi ne ci live bi, ma am lu ma la wax. Ma fay ko, mu ni ma Maam Ndiaye Savon moo liggéey Eva Solution ba mu dee. C'est parce que dafa ma bëggoon saraxe, man la bëggoon ma wax ko. Ci laa leen ko Adama moo ma woo léegi, yéen a ngi koy fekkee. Nee na Eva Solution deewam gi Maam Ndiaye moo ko sànni korte. Adama moo ko wax. Yow mal xiyaam dinañ taxawaat wax ko. Ma ni leen Maam Ndiaye Savon amal xolu yóbbu nit di ko liggéey. Man maa wax loolu, waaye li ko rey génnewuma ko ci, parce que moo ko taaj di ko yàq, di ko dénigrer, di ko toroxal, di ko wax lu ñaaw, di ko wax lu ñaaw, di ko buux ba ci miir bi. Eva yàgg na jóg di jooytu pourquoi Maam Ndiaye di ma wax wax ju ñaaw ji guddeeg bëccëg, te gouvernement bi nekk fi, état bi nekk fi, justice nekk fi, procureur nekk fi, kenn waxul. Lii maa ko wax. Samay wax kenn du ko tuxal. Dama ni Maam Ndiaye Savon, yow yaa toroxal Eva Solution ci dundam, yaa ko toroxal ba mu xëy faatu. Kon su deewee yaa ko rey, c'est toi yaay seul responsable bi. Mami Diallo nag dafa seytaane. Man seytaane Mami Diallo maa ngi koy doog a xam, te pourtant Mami sama nitu démb la. Mais barki salaatul fatiha, Mami dafa bëgg a xewaat, day profitoo ci buzz bi, day profitoo di ci buzz. Mami xewi nga, yow xewi nga, sama xarit nga. Maam Ndiaye du sama xarit, mais Maam Ndiaye dala dóor ba nga xewi, mu teg la ca ginnaaw barrière ya. Yow lan ngay ñëw di vocal Adamo, di vocal Soko, di bëgg ñu jàllale say audio? Loolu nga bëgg. Say audio ngi fii ci man, maa ko jàllalewul parce que naa féq nga. Bi Yàlla di wax wal munaafixiina wal munaafiqaati, yow wal munaafixiina nga. Mami Diallo, man weddi naa la trop. Yow yaa duul duul bi, yaa duul duul bi. Adamo mi xam lépp ci wàllu liggéey bi waxul woon turu kenn. Yow yaa jug di woot nit ñi di jooy, te sa jooy jooyu naa féq la. Doo nitu dëgg, doo nitu dëgg de. Vie yi nga am démb rek nga ci bëggoon. Yow man nga ñëw ne ma Soko bu live, Soko bu live, ndax yow dëj ba yow la ñuy seetaan, dëj ba yow la ñuy seetaan. Li ma waa dëj ba di seetaan moo la déranger yow Mami Diallo. Dëj ba yow la ñuy seetaan, yow la ñuy seetaan. Kan mooy ne ci dëj di seetaan TikTok? Kan mooy seetaan TikTok? Yow dëju jàmbur bii, Mami, yaaraw dëmm sa bëñ yi, xoolal nu mu mel. Bii dafa xall.
Bii weex tàll, bii gris, bii orange, bii naranxa. Naranxa mooy orange. Sa bëñ yi ay couleur la. Mami Diallo, sa bëñu suuf yi nga mel ni rato, nga bon. Eva Solution fekk la fu ne teral la. Nee naa leen man maa wane Eva Solution ci àddina bi te wutuma ci buzz. Nga jug di yónnee ay audio ak lu ne nga dugg ci, mu ngi nii di bëgg maanaam yow loo gis rek bëgg cee proxloo quoi, def ko xew. Gis naa léegi say message bi Adamo du dugal audio yi, yow yaa ma yónnee yëpp te sa yoon nekku ci. Bokku leen ndey, bokku leen baay. Mami Diallo da nga foo. Xoolal ngay jooy, looy jooy naan neen day jooy kat, jooyam yaa ngi nii. Xoolal lii, xoolal, gëmu ci dara. Li muy def gëmu ci dara. Bëgg na rek xew si jamono. Barki Seydina Mohamed, Mami Diallo moo Mami dama laa bëgg waaye je t'aime fort nag Mami. Je t'aime fort, mais Mami doo nit ku baax. Barki Yàlla da yow juboo. Xoolal audio bi ma yónnee 3 minutes ak une seconde, lim ci wax lépp gëmu ci cottu ndeyam.
Sonn woo naa la ba sonn, jotuma la, yaa ngi si jàmm.
Déglu leen.
Yaa bàyyi soo ko bàyyi live bi ngir Yàlla, dañ la ñaan.
Looy wootee? Yéen a ngi dégg.
La ñëpp xam nañ ni dangaa bëgg Awa, ñëpp xam nañ ni sa xol moo rafet, ñëpp xam nañ ni sa xol dafa jeex, waaye bàyyi live bi ndax lu ko mooy wax ji du mës a fay.
Déglu leen. Oh Mami Diallo
Tey soo ko yow rek yaa mën a fay wax ji.
oh
Man de ñaan naa la en tant que nit ak nawleem, sama téléphone yëpp vocal naa la ci, woo naa la ci tamit. Après kii moom ko intégré ndax sama télé numéro bii nii dama la ci filtré woon.
Mami moo confirmé. Déglu leen ma, Mami Diallo moo ma woo ne ma mu ngi ci dëj bi. Waa dëj ba yëpp ñu ngi seetaan TikTok. Mami Diallo yaa ma duul duul boobu. Yow yaa ma ne ma waa dëj ba ña ngay seetaan Soko No Stress, ñëpp a jooy keroog ca dëj ba. Yaa ma ko wax ne ma noppil bu live fati suba. Nga tere ma live. Yow ci guddi gi yaa live confirmé ni, yaa live confirmé ne dañ koo liggéey parce que da nga joteeg Maam Ndiaye Savon. Contre rendez-vous ngay def yow Mami Diallo, doo nitu dara.
Soo ko ci loo nekk, yaa ngi si jàmm. Woo naa la ba sonn,
Day wër rek di duul di confirmé.
woo naa la ba sonn, jotuma la, yaa ngi si jàmm. Yaa bàyyi soo ko bàyyi live bi ngir Yàlla, dañ la ñaan.
Dégg nga. Oh
La ñëpp xam nañ ni dangaa bëgg Awa, ñëpp xam nañ ni sa xol moo rafet, ñëpp xam nañ ni sa xol dafa jeex, waaye bàyyi live bi ndax lu ko mooy wax ji du mës a fay.
kii moo foo.
Tey soo ko yow rek yaa mën a fay wax ji. Man de ñaan naa la en tant que nit ak nawleem, sama téléphone yëpp vocal naa la ci, woo naa la ci tamit. Après kii moom ko intégré ndax sama télé numéro bii nii dama la ci filtré woon, kii moom ko intégré defaral ma ko léegi.
Non, man dama rus sax.
Wallaay xam naa heure yi tëdd nga, waaye boo yeewoo di nga gis sama message. Wallaay soo ko Awa dafa sonnoon, dafa noppalu rek, waaye boo bàyyee live fii wax ci.
Xoolal, gis nga Mami Diallo kuy foo yow lay jàppale. Mami yaa gën a foo ci man ñi ma xam ci TikTok bi yëpp, yow yaa ci gën a hypocrite. Mami yow Maam Ndiaye Savon sax moo la gën. Barki Seydina Mohamed, man yow laa bëgg nag, mais Maam Ndiaye moo la gën parce que maandu woo. Yow li ngay def nii, xam nga kan moo ko daan def? Ndeye Gueye Junior, Ndeye Gueye fecckat moo ko daan def. Waxuma Ndeye Gueye Junior de, Ndeye Gueye série Papa Boy Djiné moom moo daan def rôlu seytaane yi. Rôlu seytaane yi xamee wuñ ko woon Mami Diallo. Xam nga kuñ ko xamee woon? Penda Guissé. Lu ma sa xew mu dugg ci, woo Adamo, woo Soko, woo keneen ak keneen di duul. Nit yooyu ñoo daan def loolu. Léegi Mami Diallo yow dëju jàmbur, yow loo ciy bëgg a xewee? Dëju jàmbur loo ci wutee bës? Gis ngeen Mami Diallo nit bu foo la. Barki laa ilaha illa huwa, Mami Diallo dafa foo. Déglu leen audio yi, déglu leen li muy wax ak li muy jëf, est-ce que benn la? Fi ma nekkoon man moon teg audio yi. Déglu leen audio Mami Diallo, audio bu gudd la ma yónnee. Na mu def ba yónnee Adamo confirmé, noonu la def ci Soko, parce que xam na ni Soko moom du wili pande. Mu ni xaaral ma dem ci Adamo. Waaye boo ko seetee ba ci biir, Mami da nga faux, da nga hypocrite. Déglu leen audio bi, déglu leen.
Soo ko ci loo nekk, yaa ngi si jàmm. Woo naa la ba sonn, woo naa la ba sonn, jotuma la, yaa ngi si jàmm. Yaa bàyyi soo ko bàyyi live bi ngir Yàlla, dañ la ñaan.
Nee na naa bàyyi live bi, déglu leen. Nee na naa bàyyi live bi ngir Yàlla, te moom moo taal live bi confirmé dëju jàmbur bi. Déglu leen Mami Diallo, kii moo faux, day matt di ëf. Mami du nit ku baax. Mami Diallo doo nit ku baax, da ngay matt di ëf. Yaa baaxoo, baaxoo. Bala Maam Ndiaye nee sa maam da doon Sàcc màkk ba léegi dangaa am naqar si sa biir xol boo téel Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye lu ko waay mën a waxal na ko ko waxal ba mu des toog di liggéey nit. Lof laa de, samay wax kenn du ko tuxal, samay wax kenn du ko danale. Dama ne Maam Ndiaye Savon làmmiñam bi moo ci la jàpp Eva Solution di ko wax, di ko xas ay monaat, di ko xas ay barbecue, di ko xas ay bët-bëtër, di ko xas wax ju ñaaw, di ko xas ci physique am. Loolu moo rey xale bi. Man lii laa wax, waxuma Maam Ndiaye dafa liggéey kenn. Foo baaxul mami, dangaa foo. Lii moo tax nga fay. Maam Ndiaye fayul, bëggul buzz. Maam Ndiaye bëggul woon live, yaa ko poussé ba mu live, yaa poussé Maam Ndiaye ba mu jóg live. Yow yaay naa féq bi bu faral di am, yow laa war a faral, waaye tegoo ko ci yoon. Fay wax
Ñaan naa la en tant que nit ak nawleem.
Déglu leen de.
Sama téléphone yëpp vocal naa la ci.
Nee na man rek maa mën a fay wax ji, te moom ci boppam live na ba am 12 000 vues, 15 000 vues, 15 000 vues. Mami Diallo gëj na ko am ba muy xuloog Maam Ndiaye Savon la gëj a am 15 000 vues. Moom Mami Diallo démb dem na ba 14 000 vues. Ay vues la ñuy wër, ay vues la ñuy wër. Ku dee yaa perte, ku dee yaa perte. Déglu leen ko ak démb live bi mu def. Te avant muy def live bi la ma yónnee audio bi, avant muy def live bi la yónnee Adamo audio ne ko dañoo liggéey maam, dañoo liggéey Eva Solution. Yaa ngi dégg, pour bëgg Sénégal yëpp jàpp ni Maam Ndiaye moo ko liggéey. Maam Ndiaye génnam démb gii, li tax mu génn Mami Diallo la. Mami Diallo génn, mu génn.
Woo naa la ci tamit. Après kii moo ma ko intégré ndax sama télé numéro bii nii dama li ci filtré woon. Kii moo ma ko intégré, defaral ma ko léegi. Wallaay xam naa heure yi tëdd nga, waaye boo yeewoo di nga gis sama message. Billaay soo ko awa dafa sonnoon, dafa noppalu rek, waaye boo bàyyee laay fii wax ju bëri dina wàññeeku, ampleur bu bëri dina wàññeeku. Doon yow rek la nit ñi di dégg.
Léegi su ma bàyyee live bi, nee na ampleur bu bëri dina wàññeeku, coow lu bëri dina wàññeeku. Waaye Mami Diallo moom loolu la ma xam loo ne ma naa noppi te bàyyi live bi, nga xamante ni kenn du ma seetaan. Moom mu taal live bi. Man mi fi indi Eva Solution tax Sénégal yépp xam ko. Adamo mii di live di yàq deru néew bi, Adamo mii di toroxal néew bi, yow yaa ko gën a bon, yaa ngi koy jàppale ci mu toroxal Eva Solution. Te yéen ñaar ku ci nekk Eva Solution daan na yëkkati ay millions di leen ko may, mu gaañu ngeen di teg ay audio. Ngay pousser Adamo ngir dugg ci buzz bi, ngay dugg pousser Adamo ngir dugg ci coow li. Coow li jarul ut promo, jarul ut promo. Yow da ngay live ba sonn, doo am sax 500 vues. Mami Diallo, yow yaa moom wax ji. Gis nga Maam Ndiaye Savon saa bu taalee àddina day ñëw seetaan ko. Yow nag kenn du la seetaan. Nga ne nag tey dinaa génn wane sama bopp, dinaa génn jooy jooyu naa féq moo waral nga na noonu la ñuy jooyee, noonu la ñuy jooyee ab néew. Est-ce que Mami Diallo nii la ñuy jooyee néew? Jooyoo duulkat bi, duulkat bi.
Déglu ak sénégalais yi.
Kii moo
Maa ngi lay ñaan, man de maa ngi lay ñaan, man sarak ñaan naa la ci vidéo, ñaan naa la ci lépp. Awa nag seen awa la, ndax damay bañ rek nga topp ñeneen ñi ba ay preuve di fi génn, ñu jàpp awa di ko weer. Bu boobaa du ñu neex, du neex kenn, ndax yow gis nga ni ma meloon ak moom, mu bëggal ma boppam, may bokk ci nattam yëpp maa ko daan publicité.
Waa léegi Mami Diallo foo na wala foowul? Kan moo weer awa? Kan moo weer awa? Gars yi wax leen dëgg, kan moo weer awa ku dul Mami Diallo? Mami Diallo, yow yaa ñëw confirmer ni maanaam dañ ko liggéey. Yow yaa confirmer liggéey bi, yow yaa weeraate, yow yaa weer awa bu yaa weer awa pour bëgg Sénégalais yi xalaat lu ñaaw ci Maam Ndiaye Savon. Adamo jël nag li ma wax ni Maam Ndiaye Savon moo xas Eva, yàq Eva, toroxal Eva ba Eva génn àdduna. Loolu dëgg la, waaye liggéeyu ko, yóbbuwu ko ci sëriñ. Yow làmmiñu Maam Ndiaye moo raw sëriñ, làmmiñu Maam Ndiaye moo raw yóbbu ci sëriñ. Man lii laa wax. Mais Mami Diallo moom li muy wax ci suuf ak li muy wax ci kaw, est-ce que benn la? Déglu leen audio ba mu jeex, may doog a leeral. Déglu leen audio bi.
Ci natt 10 millions bi, 12 millions bi yëpp maa ngi ko publicité, groupe yëpp ngi nii, ñëpp a ngi jooyoo suba ba tey. Billaay kenn talul sax ay affaire de xaalis, ñëpp a ngi jooy ndax weeru yàlla mu tëdd. Avant moo tëdd sax vidéo na ba ne mi ngi nii hôpital. Li ko yóbbuwoon hôpital mooy doom bi moo tax. Ñoo ngi lay, man de maa ngi lay ñaan bu baax en tant que sarak, en tant que ku bëgg, ndax man danga ma bëgg, danga ma fonk, maa ngi lay ñaan ngir yàlla.
Soo bàyyee fii ak semaine rek wala fii ak 2 jours, 3 jours rek, wax ji dina fay, ñu mën koo ñaanal wax ji fay mu noppalu, ndax bàmmeel day yëngu ba pare. TikTok bi, internet bi, ñëpp awala yi wax. Ndeysaan, te yow moom dala ne woon rek dañ ko sotti ndox bu tàng.
Déglu leen, nee na bu ma noppee ñëpp di wax, live bi dina, maanaam coow li dina yem. Léegi moom li mu def moom dina yemale ay coow wala dafay yokk ay coow. Mami Diallo, li nga def démb sa live, loolu day yokk ay coow, loolu day yokk ay coow, looluy indi coow, loolu mooy indi coow. Yow li nga def mooy indi coow. Yow yaa jug confirmer ci live u Adamo, confirmer taal sa live ne carrément ne ndaw si dañ koo liggéey. Yaa ni Eva Séduction dañ koo liggéey. Mami yaa bon, mami yaa naafeq, mami yaa hypocrite. Mami, Maam Ndiaye moo la gën, moo tax li mu am ci aar bi mënoo ko am, mënoo ko am de. Sa yaay moo gën a yaru yaayu Maam Ndiaye, waaye Maam Ndiaye moo la gën xol. Man yow laa gën a xam, yow laa njëkk xam, waaye chaque jour nga wan ma jikkoy naafeq, chaque jour nga wan ma jikkoy foo. Barki Seydunaa Muhammad, da nga foo. Jooy yi nga jooy démb, ma ne damaa rus sax. Eh, gëmul ci lëfal ndeyam. Mami Diallo gëmul dara. Jooy ba pare dem confirmer dëj bi ne lii dañ koo liggéey, bëgg ñépp a dal ci kaw Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon liggéeyu ko, làmmiñam moo rëy. Wax ju ñaaw yi ñu doon wax Eva Solution, addina bi yépp la metti, addina bi yépp la metti, waaye kenn xalaatul ni Maam Ndiaye da koo liggéey. Te Mami Diallo li muy jéem a créer nii mooy pour Sénégalais yi gëm ni Maam Ndiaye moo liggéey jaaykatu savon bi. Dafa bëgg ñu xam ni Maam Ndiaye moo ko liggéey. Maam Ndiaye amul xol bu ñuul looyee noonu, xolam melul noonu. Xam naa maam bu baax.
Ndax moom daa am sutura, daa am sutura. Sama mbokk yi ñun ñëpp def nañ la dimbal soko ñun, sama mbokk yi ñëpp ñëw nañ. Faama Fay géwal tamit lu ne daj na ko.
Dégg nga, Faama Fay géwal Promotion am lay def.
Daa daw rakkam yi. Rakkam bu baax Babacar, kooku tamit taw ba yaayam tamit, ñëpp ñëpp daw nañ ba sonn, waaye lii moo neex Yàlla. Su ma sañoon nag nga bàyyi ko mu noppali ko. Billaahi, ndax wax yi nii day yëngal bàmmeel, day yëngal bàmmeel te amul benn sens.
Dégg ngeen.
Ñoo wax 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 moom ñëwaat ba pare day indi ay féewaloo rek, ñii di waxee fii, ñii di waxee fee.
Moom la de, moom la.
Ñu yaakaar ni yow da ngay classe sa nawle. Moo tax ñaan naa la ci sa barke yaay, ndax sa yaay nga gën a bëgg sa àdduna.
Cort nday bi nit di nga dem ci dëj nan da ngay seetaan TikTok. Ma ni ban mbokku Eva Solution moo toog ci dëj bi war a jàng ay lexlaas, xulaas bu rabbi naas maaliki naasi xul wallaahu axad yi di dàqee? Ma ni ayatul kursi yu di dàqee, allahu laa ilaha illa huwal hayyul hayyumu, ah astafurlaa yéeg asmal lazi laa ilaha illallah, nga war ko defal néew bi, nga toog di seetaan TikTok. TikTok bu kan mooy dem bokk ak Eva Solution nii mbokk toog ci biir dëj bi naan da ngay seetaan live bu Soko No Stress ba di ca jooy? Ku toog ci biir dëj war ngaa déglu ay live bu TikTok? Est-ce que loolu am na? Mami, da nga foo. Mami, mere naa la trop, mere naa la trop. Démb ba léegi ñu ngi waxtaan, waaye sa waxtaan yi dama cee gis foo, foo laa ci gis. Doo nit ku jub, doo nit ku dëggu, doo nit koo xamante ni jar nañ la jox confiance. Parce que tey Eva bu mënee dem ba xamal la ne moom dañ ko liggéey, dafa bëggoon mu yam entre vous deux. Adamo, Eva Solution bu la waxee dañ ko liggéey, dafa bëgg mu yam entre vous deux. Yow Soko No Stress, bu la waxee moom Eva Solution dañ ma sànni ndox mu tàng, moom moo taanu sama tànk, wax ma ko, wax ko Dior Dieye, dafa xam sama xadar, xam man ni man du ma nangu man nekk ak nit, nit di ko teg ay coono. Man su ma teeloon a xam ne dañ koo sànni kort, ay bu ma ko teeloon a xam, bu ma ko teeloon a xam mu doy waar. Mais waxuma ko, te man maa ko booleeg Adamo. Su xamee Mami Diallo, Yàlla ak sama jëmm la man. Eva Solution ku mu xam ci àdduna bi, Yàlla ak sama jëmm la man. Man maa ko indi ci réseau bi. Ma man sama nit, ma man sama nit, mu dem wax ko Adamo. Adama, est-ce que am na sutura? Adama, est-ce que am na sutura? Est-ce que nitu sutura la? Est-ce que Adamo nit dina ko wax secret di ko ko dénk?
Mami Diallo, boo demee dénk secret boobu Adamo, dénkoo ko da nga bëggoon mu véhiculer sa message. Moo tax Adamo véhiculer sa message. Dama ni jikko yi nga nekkee nii ñaaw na trop, ñaaw na trop. Mami Diallo, bis day ñëw nga dee, bis day ñëw nga dee. Te nit ki dee tëdd ci bàmmeelam, nga génn di seytaane naan waaw dañ ko liggéey. Ndax Maam Ndiaye dala toroxaloon daaw a géej, génnee la TikTok bi ba jaratoo fi dara. Man dong maa la doon jàppale di xasab Maam Ndiaye Savon, di la tagg, di la waxal lu baax, nan laan sa maam Moussa Diop ñoo bokki maam, bokk ñu benn maam. Sa maam moo daan dem màkk di sàcc, moom la kii confirmé, nu ñu koy waxee ti Maam Ndiaye moom la confirmé. Te man mii maa génnee wax jooju, parce que wax jooju ah rakku Demba Gise bi moo ma ko wax, wala magi Penda Gise, Penda Gise moo ma ko waxoon, ma enregistré woon ko ne ko Penda Gise, wax ji nga wax est-ce que mën naa ko yóbbu ci réseau bi, ndax damay xulloog Mami Diallo, ndax Mami dafa foo doo benn taay la, duñu ay sàcc, duñu ay workat, duñu wor sunu nawle. Te yow da ngaa ànd ak Eva Solution muy dund, nga wor ko, mu jox la secret ci dundam, nga génnee ko wili pande ko dem jox ko Adamo. Tey ku xam ni Eva Solution dañ koo liggéey, Yàlla ak Mami Diallo la, ndax Adamo daan na ko wax di wër-wëri. Waaye Mami Diallo, yow boo ko confirmé yaay naa féq bi. Te yow am nga loolu doy. Sa maam bi daan sàcc màkk, ah Penda Guissé wax ma ko, ma jàllale ko, Maam Ndiaye jot ci wax ji, jël wax ji di la ko ñaawalee, nga am naqar, am gàcce, ndax sa maam jooju noonu. Va même pas 2 mois Eva dafay génn àdduna, kon du ko saaga, du ko xas, di ko wax ay monaat. Moo ko buux ba ci miir bi, moo ko buux ba ci miir bi. Kàddu yaa ngi fii. Maam Ndiaye moo ma toroxal, Maam Ndiaye Savon mooy wax ci man lii, mooy def ci man lii. Waaye yow da ngay màtt di ëf, yow da ngay màtt di ëf. Tey bu Adamo génnee audio yii, bu Adamo génnee audio yii, nga jaare fa pour yàq deru Maam Ndiaye Savon. Yow xoolal, boo deewee di nga jàkkaarloog Yàlla sunu borom. Yow Mami Diallo, di nga jàkkaarloog Yàlla. Yow buzz nga bëgg, gën ngaa am sax 5000 vues. Yow da ngay taal ba sonn, kenn du la seetaan. Ay géej ngay jaay, ay daqaar ngay jaay, ay yéet ngay jaay, ah ay ndugg ngay jaay. Saagu ndugg 2500 la nga koy jaayee. Ah yoroo tekki woo dara. Man maa la doon sagal dong, nga nekk baadoo la. Nee naa la man dëju Eva bii, yow mosoo ko woowee Eva, mosoo ko woowee lu dul Eva. Ngay duul naan Awa. Man démb bi may woo naan man Awa, damaa jaaxle sax. Ma ne kan mooy Awa? Ma ne kan mooy Awa? Man mi fi génnee Eva Solution wan ko doomu aadama yi, man mi ko njëkk a defal vidéo publicité ko, nekk dinaa fexe ba nga siiw ci Sénégal. Man xaw ma luy kuy Awa, man Eva laa xam, Eva Solution nga dëgg. Waaw, Eva, Awa, Awa Médé, Awa deewam bii, Awa tàlliwul, bàmmeel baa ngi yëngatu. Yaa mën a yow yaa xam fu bàmmeel bi di yëngatoo. Yow ku la wax Eva tàlliwul? Yow yaa xam Eva dafa juutu wala dafa banku? Malaaka yi di ñëw naan kan man rabbu ko man diinu ko, yow la ñuy waxal. Moo ma envoyé vidéo bi nii. Gis ngeen vidéo baa ngi nii, gis ngeen vidéo bi, vidéo bi boos def mu ngi nii. Mami Diallo ko jox pour may saaga Adamo di ko yàq, te moom Adamo ñoo yam. Xoolal vidéo bi ma yónnee, loolu lan la ci jublu pour man ma saaga Adamo?
Eva ngi nii.
Dégg nga, yaa ma wan lii.
Eva audio ma ngi nii de, gis nga ko, waaye du ma ko play.
Man dama doon nelaw. Mami Diallo, yaa ma yónnee lii, yow yaa ma yónnee lii. Barke alxuraanu karim, lan nga ci jublu pour yàq der, pour bëgg ma dal ci Adamo?
Ñi ma yónnee, déglu leen.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Awa Ñang nag seetaan naa ko, dégg nga. Waaw, mais kooku dafa am xeex de, dafa am ku mu joteel, kooku dafa dégg liggéey de. Waaw, mais jigéen la de.
Xool leen date bi, le 19 luulio. Xool leen date bi bu baax. Xaaral ma arrièreaat ko.
Soxna si, na nga def?
Eva ma ko yónnee de, Eva ngi nii.
Awa Ñang nag seetaan naa ko, dégg nga. Waaw, mais kooku dafa am xeex de, dafa am ku mu joteel, kooku dafa dégg liggéey de. Waaw, mais jigéen la de, jigéen la de. Il faut fu mu ne nii liggéey baa ngi jàpp yaramam bi ba tànk yëpp. Waaw, mais boo leen ko jógul rek du baax si moom, dégg nga. Bu yàggee du mun a dox, hôpital mënuñ ko dara.
Gars yi, audio bi Eva Solution moo ko yónnee Adamo, di nga xamal ni ko dañ maa liggéey.
Waaye lépp ci sutura. Ànd ak sa nawle del am sutura. Adamo bi la Eva Solution di wax lii, mu ngi toll woon ci diggante dund ak dee. Bëggul woon nga génnee ko. Xaw ma lu ko dal moom Eva Solution sax ba mu jël secret boobu dem di la ko wax. Yow so yow Adamo, yow doo nit ku ñuy dénk secret. Déedéet. Yow néew yi, néew bu fi dee nga wax ci moom lu ñaaw. Bougane Gueye Dany bi jabar ji gaañoo, jabar ji bokk ak Waly Seck ndey ak baay di Momy Gueye Dany, yaa njëkk a génn bàyyi ba ñu suul Momy Gueye Dany, nga ni weenu Momy Gueye Dany dañ koo dagg ba noppi doo ko suulaale. Boobu kàddu gu ñaaw, boobu kàddu gu ñaaw, wax bu ñaaw rek nga mën. Yow nit sa nawle jox la audio nga téye audio yi, waaye audio yi Mami Diallo moo puus Adamo ba mu génnee audio yi. Mami Diallo yaa puus Adamo ba mu génnee audio yi. Kuy bon yow lay jàppale. Barki Seydina Mohamed, bëggoo woon lu dul audio yi génn. Ndax boo bëggoon audio yi génn doo vocal Adamo di ko xamal ne ko dañoo liggéey Eva Solution. Te wóor na ma ni nee nga ko Mame Ndiaye Savon moo ko liggéey. Wala boo ko waxul loolu tamit na nga waxee ak moom ne ko jaaykatu diw bee ko liggéey. Kan la ñuy xalaat fii ku fiy jaay diw? Mame Ndiaye mooy sa ndey ci jaaykatu diw yi, mooy ndëmba wan. Moom mi jaay diw ba dem Paris, moom mi jaay diw ba dem dëkk bële Chine. Yow mosoo dugg France, Mami Diallo, mosoo dugg France, mosoo dugg France. Sa xol moo rafetul. Yow Europe moom da nga koy dégg rek. Mame Ndiaye moom du nit ku baax, waaye maam moo la gën a baax. Xolu Mame Ndiaye moo rafet. Mame Ndiaye barki salaatul fatiha duma ma sa taxaw ne Mame Ndiaye moo liggéey nit. Yow Mami Diallo, ñaata yoon la ñu waxtaan nga ne ma Mame Ndiaye moo liggéey, moo liggéey diw, moo liggéey diw, moo liggéey diw. Ñaata yoon nga ko wax tama suturaal la? Dama la daan suturaal. Li Adamo wax ma dégg ko dëgg la. Daan nga wax ak moom di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Mame Ndiaye Savon. Te Mame Ndiaye bu la bàyyee bàyyi na la, du la jëw. Man xam naa maam, dama xuloog moom ay at. Mame Ndiaye bu la bàyyee, xoolal booy day ci wetam sax day du ko xeeñ.